Teet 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 n'est pas dérangé. Loo def, loo xewle bay Wally Seck, lan nga xewle bay def n'est pas dérangé? Mariasin may sa bigee. Ma vocal ko, dama neex. Waaye maa xam nga n'est pas dérangé la Wally def téléphone am. Wally de n'est pas dérangé la def. Léegi déglul, moom moo ma envoyé vidéo bi, Wally moo ma ko envoyé ba pare tontu ma lii.
Non, sister, il faut mu def la favori moom, vraiment, il faut mu def la favori. Waaw, il faut que t'inquiète pas, Kazu Rajab bi ci jàpp bu baax a baax, yow xam na ni.
Mooy waay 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 waay, Wally Seck kay, barke Alaaji Fallu Mbàkke, dama kontaan ba pare. Xam nga lan mooy problème bi? Démb damaa bëgg jëmm bi laa soxla. Ñëwal, man na nga ñëw rek. Man moom wax fa dëgg Yàlla, Wally Seck, man sama Kazu Rajab bii, ñëwal neel salaamaaleykum rek ba ma xool la ci diggante baas bi rek, mu leer na ma ni borom rasta yaa ngi ci biir baas bi rek nga waaxu. Réew mi dina daanu à tout moment. Man moom wax fa dëgg Yàlla, démb amul musicien ba pare. 4 jours laa war a woote yëgle Kazu Rajab bi. Tey démb mu laa woote ak tey ak suba ak ginnaaw suba. Je suis désormais ku ma woowul téléphone, billaay wallaay wal kitaabi, billaay kon dama laa fàtte. Bàyyi nit ñi ngay woo, ma daal di dagg direct bi. Ñu ne ma dafa guddi. Man xaw ma ban heure a jot. Pour man ni ma toogee di ambiance moom la ñëpp toogee di ambiance. Amul kuy me Ismaïla Lo, numéro Ismaïla Lo nañ ma ko wutal. Conce kii, conce waxuma ko kii nu mu tudd, Baaba Maal, dama ko invité, numéro am laa soxla. Ak kii waay ki way naan agresseur yi xaw ma lan ci banna banna yaay may sa yaay toppee yaay gaynde ña ñëpp laaw ñëpp. Youssou Ndour tey day xaar appelam. Youssou Ndour, Youssou maa jigéen, tey day déglu appelam ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Léegi tey Sonko dama koy woo la ñuy bind ñaata yoon nga lire vocal bi. Man ci 100 damay man daal Wally nag gëm naa ne am na jinne. Man ku ma bëgg rek am nga jinne. Man awma complexe kenn, mais dama ko bëgg. Man daal kii la Youssou Ndour ne woon daa dem xaw ma fan ca gaal go laa ko fekk ma nga sàngoo xaw ma lan ci dina xaw ma lan. Bu Wally Seck am na jinne, yaa ngi dégg. Ba pare démb si guddi sama bët yaa ngi ni nelaw ma ba bët set. Damaa topp Wally Seck di lire vocal yi, di lire vocal Wally Seck yi, di ko lire. Mariasine nag tubaarkàlla maasàllaa, sama Kazu Rajab bii soxlawuma dara, damaa bëgg kii. Ndeysaan, waxtaan wax dëgg si la, bu ambiance jeexee Wally du n'importe qui. Kon tey bu ma ko woowee Wally Seck jot ko, mu tontu ma wax ak man, kon damay sant Yàlla di julli ci yonent bi. Ndax tey mënoon naa ko woo mu xam ni Mame Ndiaye Savon la mu daal, te du ko yàqal dara, ndax apporté lu ma ko dara. Ndax man Yàllaa ma sàq rek teg ma ci TikTok bi rek may wax, damay wax rek, damaa wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba fi mu ne su ma tëddee man damay tëdd sax di wax. Man daal xam naa ni moom wax fa dëgg Yàlla, malaaka bi ma doon kii da doon wax ba muy pare. Moo tax damaa bëri wax, damay wax rek, dégg ngeen. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di leen wax Kazu Rajab bi mooy sama yitte àdduna ak àllaaxira nii ma toogee bi. Di leen wax Kazu Rajab bi mooy sama yitte àdduna ak àllaaxira nii ma toogee. Tey maa ngi ci place bi nga xam ne moo nekk Talikaro. Li tax ma ñëw place Talikaro, promo bi mooy jeex fii ak 3 jours. Tey bu ma jambee duma amaat jotu jàmm, ndax ci yittey Kazu Rajab bi laay nekk, awuma temps. La bas bari bagage ne woon, ma ne ko looy liggéey? Mu ne ma liggéeyu ma dara, damay wër di expliquer Seexul Xaddim jaar-jaaram ak fépp. Fi mu ne amatuma benn yitte, amatuma liggéey, retraité naa ba Kazu Rajab bi passé, amatuma benn yitte. Sama yitte yépp mooy Kazu Rajab beeg Serigne Fallou Mbacké ak nu may def ba sama Kazu Rajab bi réussir. Démb ñu bari woon nañ ma téléphone ne ma Maam Ndiaye, li nga wax waroo koo wax, ndax Kazu Rajab lu ci waay def defaluñ la ko, Serigne Fallou lañ ko defal. Ma ne leen bu ngeen gisee loolu may wax, waxuma ko pour xeeb nit ñi, waxuma ko pour nit ñi bañ a indi seen dara, dama koy wax pour aal. Damaa bëgg nit ñi xam ni Kazu Rajab bii may def dama koo mën, ndax nit loo mënul lu ne waroo koo def. Te Kazu Rajab bii may def, barke Allah ji Fàllu Mbàkke, bu dee séntu naa ci dërëmu doomu aadama, Yàlla bu ma ko fekkee déwén. Séntuwuma ci dërëmu kenn, barke Seydina Muhammad. Dama am samay nit, barki démb laa anniversaire, jox nañ ma lu ne. Samay nit, barki démb bi may anniversaire jox nañ ma lu ne. Te nag nit yow yaay am xel.
Looloo gën a yokk a tax barki dem bi may anniversaire, Fanta boobu lu ne indil na ma ko, Maman Virgile lu tax lu ne indil na ma ko, Zal Mbaye la même chose. Yaa ngi dégg sama sa ñoom na koy karaa, yaa ngi dégg, su ma limee damay juum, samay nitu bopp lu ne indil nañ ma ko. Kon tey Kazu Rajab boo ko wootee toog di leen seetaanaat te ay gor gu ne gor la mën a doon, ñu daggaat seen yàpp yaram indil ma. Ça c'est fii enough, ça c'est fii enough. Damaa gore, damaa bëgg nit ñi xam ne li tax may wax loolu du damaa siis, du damaa bon, du damaa réew, du damaa beew, damaa mën li may def muy Kazu Rajab. Maa chérie, Kazu Rajab bi, barke Seydina Muhammad, bu ñëwoon suba lay jekku naa. Fi mu ne xam nga lu may xaar bés bi, ndax tey la traiteur bi war a ñëw, tey laa ko war a jox avance 2 millions. Barke Seydina Muhammad, tey laa war a joxe avance yépp yi nga xam ne moo war a dem ci Kazu Rajab bi. Tey laa war a finiral li may war a xoolal, tey laa war a jënd li may sol, tey laa war a jënd li ma war a def lépp, tey laa war a joxe traiteur yi, tey laa bëgg a bisu ngoone kaleel ma, ma génne baas yi, tey laa bëgg lépp kale ma teg. Su ko defee li des ci Kazu Rajab bi, man bis bi laay xaar. Bu ñu nee suba la Kazu Rajab, maay xàccil sama bopp dem seeraas, lépp lu ma war a jënd ci nag ak xar ak lépp ma jënd ko ñëw teg. Nekkul dama bëri tiitar wala dafa beew. Xuja Mbaay, dinaa la woo, sama mag ji, fàttewuma la de, yow duma la fàtte, Pikine nga dëkk, duma la fàtte. Yéen da ngeen a bokk ci man, fàttewuma kenn, dinaa leen woo. Xoolal, pour te dire ngeen xam ne sama Kazu Rajab bi xeebuma kenn. Man borom lam bu diis ak borom jaara bu 100 francs laa yemale, ndax lamb jaara bu 100 francs fa laa jaar ba egsi say ci lam bu diis. Amul ku may xeeb. Tey ku nekk Sénégal rek ma war a jot sama appel, ma woo la, dama lay woo. Ba pare sama waa Kim dañoo toog ci sama TikTok, ku ma fàtte ñu bind ko. Ñoom invité wu ma leen, waa Kim Maam Ndiaye, xam nga lu tax invité wu ma leen? Ñoom ci bis bi lañu bokk, ñoom ñoo moom bis bi, ñoom ñoo war a defar bis bi, ñoom ñoo war a ñëw accueillir gan yi. Ndax ñooñu nekkatuñu ñoo xam ni ci internet la, non non, ñooñu samay deret lañ. Ñooñu dama leen a def comme ñi ma bokkal nday ak baay. Démb ci direct bi bi may lim, am na ñu ne wool ma yaa Faal, yaay Faal, duma ko woo. Nit li nga bokk ak liñ la boole bokkut ak li nga war a ñëw. Dafa am genre ñoo xam ne duma leen woo, ñoom ci bis bi lañu bokk. Mais dama leen ne wax, man Maam Ndiaye Savon, tey banque laa dem, retiré naa xaalis bu bari pour waajal sama Kazu Rajab. Tey ku war a jot sa avance danga koy jot. Damay jox avance ba jox waa was ñi war a defar was yi, dama leen di jox seen avance, ñu ñëw indi mbaaru was bi, teg mbaaru was bi ak café gi di xellil nit ñi. Tey ku war a jot sa avance danga koy jot. Kazu Rajab bi, xam nga balaa nit di ma jox dara, wala nga ñëw di ma may, wala nga ñëw di ma abal, ñëwal ma ci bisu Alaaji Fàllu Mbàkke bi. Sista Aram, gis naa la, takku nga ba dëgër, da ngeen a ñàkk ki ñaan, bàyyiwuma kenn. Bas bëri bagage. Fi mu ne nii may waxee ak yéen, barke Seydina Muhammad laa leen giñal, dama teg jeexal ci Kazu Rajab, lu ma am jël. Kazu Rajab bañ naa ko ba moo tax ma dem wuti carte gab, musuma am carte gab. Tey bi ma demee banque damaa wuti carte gab, musuma am carte gab parce que intéressé wu ma. Xam nga lu tax ma wut kamp carte gab? Bu ma jeexalee damay dem dugal rek, génne xaalis, ñibbi si waat. Ndax Kazu Rajab bi daf ma yitteel, daf ma ñor. Dara yitteel bu ne yitte yëpp amatuma ko, yitte Alaaji Fàllu bi rek moo ma ñor. Kon donc yéen ngeen waajal, 3 jours moo des ci promo bi, promo bi jeex, promo Kazu Rajab bi.